Lil jinaani ñeel àjjana. Baadal bu yooxi ginnaaw ak jaay wal jihaad yi ak jihaad, zamtinaan di boroomu xewal. Maanaam lépp loo xam ne ni maa ngi koy jariñoo ci àdduna, àdduna jaayoon naa ko ci njëlbeen, jaayaat ko ci digg bi, jaay ko ci mujj gi. Lépp loo xam ne maa ngi koy jariñoo ci àdduna nag, kooku ab yóbbal, sama yóbbal, ab yóbbal la bu ma yóbbaloo jëm àjjana rek. Ginnaaw bu ma jaayantee, ginnaaw bu ma jaayante ak sama borom ba wàcc àdduna, jihaad ba def sama jihaad ba sama jihaad jeex, kooku lépp lu ma fi jariñoo ci àdduna rek yóbbalub àjjana la, waaye du ak bëgg àdduna ci man. Ahmadu, danaa sant rabbi sama borom, ala xayril wara ci ngën ji mbindeef, kama xaara ne ki womate as suwara saare, kama xaara ne ki mu womate bihi ci moom, illa yee jëme ci man as suwara saare. Maa ngi sant Yàlla ci ngën ci mbindeef ni ki ma joxe Alxuraan ci barkeem. Ahmaduhu, danaa ko sant alantihaa i seyri ci matuk sama dox, lëxoo ñeel ko maxal ma maal maaxi ànd ak aji far ji bàkkaar wa yub xiite muy desal mayri sama xont. Ma ne mu ni danaa sant Yàlla ci jeexal gi mu jeexal samay tukki, maanaam mat ñibbi, tukki gi ma tukki te ñibbisi ci jàmm. Danaa ko sant. Danaa sant itam yonent bi nga xam ne bii desal na sama xont. Nabbaxtukum, yee naa leen, ma an boole seen, yéen taalibe yëpp maa ngi leen di yee. Nabbaxtukum ma an ala kaddin ci ab coona badaa boo xam ne feeñ na lii ñeel ma. Maa ngi leen di yee ci coono bu méttee méttee métte boo xam ne bii sonn naa ko. Qabla an ara jëkk bu may gisee ridan ngërëm mu abadan lu di lu ñu saxal. Maa ngi leen di yee ci ni kat bu leen gis nii ma mel ci njaareem rek ak nii ma mel ci sama mujj. Maa ngi leen di yee ci ni kat sonn naa coono bu méttee méttee métti soog a am li ma am. Daraja yi ma am ak xéewal gi ma Yàlla defal aduna ak àllaaxira, bu leen defe ni damaa xëy xëy rek am ko. Na ngeen xam ni coono bu méttee métti laa jànkonteel soog a am ngërëmal Yàlla. Kon nag na ngeen ci dégg ni képp koo xam ni bëgg nga lu baax wala nga bëgg nooflaayub ëllëg, na nga nangoo sonn te nangoo liggéey te nangoo kër-kër yi. Képp koo xam ni da ngaa yaakaar ne da ngay xëy xëy rek daal di doon buur, da ngay nax sa bopp. Lépp loo doonul ab dongom doo doon ab sëriñam. Fa jaahidoo, na ngeen di jihaad ak an nufoo sa bakkan ya. Laa tattabi'oo, bu leen di topp ahwaaha ay bànneexam, bal li fi nekk ittabi'oo topp leen ar-rida a ngërëm. Topp na ngeen topp, na ngeen fexe sàkku ngërëm di jihaad ak seen bakkan te bañ a topp seen bakkan. Nit wërta topp bakkanam. Da ngay war di juutal sa bakkan, di ko teg lu metti, di jéem a tamal sa bopp ab xiif akub coona akub tumuranke, ñeme fitna, nangoo sonal sa bopp te bañ a bëgg toog ne tugg tuggiral doon buur rek, defe ne da ngay daal doon buur rek. Déedéet, da ngay war di juutal sa bakkan, di def lu metti, di ko tamal sa bopp, di tàggat sa bopp, fexe ba yar sa bakkan, moom sa bànneex ba fu la neex nga lem ko jëmale fa. Yaa taaliba dunya, yow aji sàkk ji àdduna, yaxfasan watul wasiyati sama dénkaane, fa innaha ni ki moom xaalisatun aji sell la bi niyati ji sama yéene. Yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku àdduna, maa ngi lay dénk, te lii ma lay dénk na nga ko déglu bu baax. Dama lay laabiire rek te bëgg la lu baax. Déglu li ma lay wax bu baax te jëfandikoo ko. Firra, na nga daw mina dunya ci àdduna. Ida lam takkun ndem nekko maalika nafsika di aji moom sa bakkan, te sir kon da nga mujj saami keneen di borom daraja. Su fekkente ni bi moomoo sa bopp lool lool lool, moomoo sa bakkan ba fu la neex lem ko fa jëmale, na nga daw àddina te wattandiku ko. Soo ko defee day da nga am daraja yu kawe. Ndax àddina day jërte topp, ndax tudhikuka dana la reeloo al yawma tey, wa tubkiika te muy jooyloo la gadan ëllëg. Maalam tabiaha feeg jaayoo ko, bi na nga ko jaay, bi na nga ko jaay tulaasim te ngay taqoog tulaasim, kon da nga taqoog raxatan ak yaatu. Mu ni àdduna daal moom li tax ma bëgg nga dëdd ko woon ko ginnaaw daw ko mooy àdduna baaxut, daf lay reeloo tey ba nga defee ni ree jey wéy, su ëllëgee mu jooyloo la. Moom da ngay jooy tey, boo ëllëgee nga ree, su ëllëgaatee nga reewaat, boo ëllëgee nga jooy rek. Su neexee tey, boo ëllëgee mu naqari.
Bon nag bay bon feeg jaayoo ko rek, boo amee loola neex tey, boo ëllëgee nga am loola naqari rek. Kon nag booy bon nga jaay àdduna. Soo jaayee àdduna ba amatoo ci soxla rek, moom da ngay dem ba dërkiis, dara dootu la safati. Madmunuha, lu mu làmboom la, li nga xam ne moom la àdduna làmboo, alxisyaanu mooy toroxte, wal fadiha ak gàcca. Wala turidu wone bàyyiaha aji du won bàyyiaha aji jaayam fadiha gàcce. Képp koo xam ne jaay nga àdduna nag, amoo ci soxla nag, àdduna du la mën a toroxal, ndax loo gis rek da nga ci mën a jàpp. Nu jamono mel rek, jamono du la bett, te loo dara du la saf. Kooku képp koo xam ne ku dëddu àdduna nga daal, àdduna du la mënal dara. Tuubaa texe li man ñeel na ka nga xam ni azhadahu dëdduloo na ko mawlaahu boroomam fiihaa ci àdduna, fa innahu niki moom di turaa def na gis ulaahu ak kawem. Képp koo xam ni Yàlla defal na la nga dëddu àdduna daal, kooku yow yaay ki texe. Kooku mooy ki nga xam ne moo texe. Te képp koo xam ne Yàlla defal na la ak dëddu àdduna, kooku ñëpp daañu gis sa kawe. Albaabul awal, muxaddamatun bi foofu la yam. Albaabul awal, lii mooy bunt bu njëkk bi fii xisma yi diini, ci ñaari xaaji diine yi. Diine ñaari xaaj la. Yaalam xamal bi ànd diine ci niki diina chatraani ñaari xaaj la. Kama nassa niki mu yaxale bi ci moom xable ci sama jëkk baadul xokamaa yi, lenn ci borom xam-xam yi, borom lenn ci àttekat yi. Fa awalun njaalbeen ga tarkul manaahi mooy bàyyi lu ñu tere mutlaxan ci lu mu mën a doon. Daay bàyyi al manaahi yu ñu tere li baaqin ngir aji des atlaxa jooj doyal na, jooj boyal na. Maanaam danaa la leeralal foofu tuuti. Xam nga ca tasawud sixaar dañ laa waxoon ni la diine ñetti xaaj la. Fii mu dellooti ne la diine ñaari xaaj la. Dañuy ay xeeti xaaj yu bokkut. Ñetti xaaj yee ma la waxoon, maanaam mooy tawhid ak fiq ak tasawuf, xaaji xam-xam la ci jublu. Ñaari xaaj yi nag maanaam ñaari xeet rek la ci jublu, mooy digle ak tere. Loolu la ci jublu, waaye jubluwu ci ne la ñaari xaaj dong la. Ñaari génn daf laa jubloo woon rek ne la diine jëpp daal génnut ñaari yëf. Lépp loo xam ni lu moo xam fiq la, moo xam tawhid la, moo xam tasawuf, lu mu ci mën a doon ci ñetti xaaj diine yooyu du génn ñaari yëf yi, muy digle ak tere. La diine di def lu daal lu muy da bàyyilu la, lu muy santaane ñu bàyyi ko la, wala lu muy santaane ñu def ko. Moo tax mu ne la fa awalun njëlbéen nga tarkul manaahi, bàyyi lu ñu tere mutlaqan, daa bàyyi al manaahi yu ñu tere li baaxin ngir aji des atlaxa joj joyal na. Wasaani ñaareel ba fi'lu kulli shay'in, jëf lépp la ummi loolu digleef na ko bi moominin ci ab julit yu dim boobu dana saxal ko yuk fa kon fegalef al umara buur ya. Laakin na ma waaye nag al awalu lu jëkk la asxalu moo gën a diis. La daa man fas nga xam ne am ña nga xam ne amanoo gëm lañ wala simoo na ngeen di taqoog at tajalluda góorgóorlu. Laakin na ma waaw mu ni ñaar yooyu muy digle de bàyyi lu ñu tere ak jëfandikoo lu ñu digal mooy diine. Lu jëkk li nag moo gën a metti, maanaam bàyyi lu ñu tere moo gën a metti def lu ñu digle. Wa fii kalaamil Mustafa, nekk na ci waxi Mustafa salla Yàlla na doole xewal alaahu ci moom, fil aali ci ñoñom ñi wa sahbi ak saxaabaam ya, allazi ka nga xam ne abda feeñal na olaahu kawam nga lafzul muhaajiri, addis ba wax ne al muhaajir ila tamaami ba ca mat ga. Maanaam addis bi dafa wax ni gàddaay ci ab dëkk dem ci beneen wala gàddaay ci am réew dem ci meneen, kooku du gàddaay. Gàddaay dëgg-dëgg mooy gàddaay ci lu bon jëm ci lu baax. Fajtani bi te na ngay wattandiku as suu a lu ñaaw bila ilmaami ci ludul ak wàcc. Wa hakaza naka noonu lafzul mujahidi, baatub mujahid warada rot na anhu tukkee ci moom, alayhi Yàlla nekk ci moom man ka nga xam ne alayhi Yàlla nekk ci min ilahin tukkee ci buur in farada boobu wéet na. Maanaam Li mu jubloo wax rek mooy dafa am hadis bu ñëw ni al mujahidu ba hadis ba jeex, comme al muhajiru bi mu la waxoon léegi rek. Yonent hadis bi, maanaam yonent bi dafa wax ni jihaad dëgg-dëgg du jihaad ak ay noon di xeex ak ñoom di dagg seen bopp. Jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna. Muy lim la waxoon rek ca Maxaaliqu Niraan ba ne wax wala amri jihaadul akbar joojee rek, kama bi minhu ataanal xabaru, lam la waxoon foofu rek moo dellu si fii. Addis boobu rek la jubloo wax, maanaam wax ni yonent bi dafa wax ni jihaad ak it doon dong du jihaad. Jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna. Yàlla nekk ci moom nag xayru salaatin ngeen jaa selli xéewal wa salaamin ak ay musal abada faaw fi hisbihi ci ak ci kuréelam ba waman ak nga xam ni abada jaamono Yàlla bi àqin ci dëgg. Kon daal mu wooku diine ñaari xaaj la, digle ak tere. Digle tere moo gën a bàyyi li ñuy tere ak def li ñuy digle. Bàyyi li ñuy tere nag wax nañu ni moom moo gën a metti ci def li ñuy digle. Def li ñuy digle moo gën a yomb bàyyi li ñuy tere. Jaamu Yàlla moo gën a yomb bàyyi ma Yàlla. Faslun fi tawbati, faslun li aji fasal la fi tawbati ci tuub. Fa tawbatul insaani tuubug nit fa waran ci lu gaaw wajabat war na. Kenn ku nekk war ngaa tuub ci lu gaaw daaw gaaw. Na daamatan ngir rëccu ala zunubin ci ay bakkaar xajabat yooyu yiir na. Xëy su asa fa mu fa moye min qabli ilmaamil asa ci jëkk wàccug lor. Gaaw tuub balaa lora egsi. Fa innaha ni ki moom laysat bi tawbatin déet muy nekk ci ak tuub itan boobee. Soo toogee ba musiba ñëw ngay doog a tuub, booba tuub gu doonatul ak tuub, ñàkk pexe la. Lii mooy lam la waxoon ci Maxaaliqu Niraan ba tey rek. Min qabli an yakuna saaxitan rek la ci jublu. Fa tuub na nga tuub li rabbika ñeel sa borom al ali bay aji kawe, xawfal muqaami ngir ragal taxawaay ba. Wala tuwaxirha bul ko yeexe li ilmaamin tiqaamin ba ci wàccu ak mbugal. Jekki ba Yàlla di fayonte ak yow, di la fay sa jëf, musiba dikk ngay soog di tuub, kooku gënut. Na nga daal di tuub fi saa si ngir jëm Yàlla rek, ngir ragal taxawaay ba. Fa innaha ngir fa innaha ni ki moom xëy na itin boobee laa tan faaw du jariñ. Wa in taqa ndeem dana tàbbi min qablihi ci jëkkam nag fa tan faaw dana jariñ. Maanaam soo jekkee ba musiba ñëw ngay doog a tuub, kooku du jariñ dara. Waaye nag soo tuubee balaa dara xew, bu boobaa da nga am jàmm. Bi li atraafi ci ak tudd mooy nangu ci sa xol bu wér a wér ne yaa def nangam, tudd ko ci sa làmmiñ. War na daamati boole ko rëccu ma tadarru in ànd ak toroxlu li waaxidin ñeel kenn xat xamaa koo xam ne not na lépp lu dut moom. Maanaam nga nangu ci sa xol, tuub ci sa xol ak toroxlu ci Yàlla ci jamono ya ngay tuub, kooku soo ko defee da nga am jàmm. Fii xaali ruxsatin ci jamono yolamal aw itiraarin wala loro bilaa tawaanin ci lu dul yeexe wala israarin du jagee noor ci ay bàkkaar. Israar mooy noor ci ay bàkkaar, mooy taañaañal rek. Ma jismihi ànd ko dogoom nag fii adami la aw di ci ak ñàkk dellu ilaa isyaani rabbihi ci mooy boromam alladi ka nga xam ne yu'ti dana joxe al ilaa xéewal. Loolu lii mooy lim la waxoon rek ci Jawhar Nafis, waxoon na la ko itam ci mu ngi gën a leere ci Maxaaliqu Niraan. Waxoon na ko ci Maxaaliqu Niraan, kon waxoon na la ko ci Jawhar Nafis. Foofu la mbirum tuub gën a leere. Fasalun li aji fasal fi zikri maratibi tawbati ci tudd darajay tuub. Tuub dafa am ay maratib, ay daraja. Tuub yu gën a rëyaate ak yu gën a woyofaate. Fa sab atan juróom-ñaar addoo lim nañu ko minal maratib ci ay daraja di tawbatin ñeel tuub. Tuddra yooyu def na xam ko la dal makaati bi fas téere yi. Maanaam tuub daal am na juróom-ñaari daraja. Moom tuub ji tolloowul, juróom-ñaari xeeti tuub la yoo xam ne nii appaate nañ ay daraja. Tawbatu kaafirin tuubug yéefar minal kufri ca kéefar ga as shadidi ga di aji tax bi isni rabbi ci ndigalal boroomam ila diini jëm ci diini ji as sadidi ja di aji jub. Tuubu kéefar jëm ci lislaam benn ngoog. Wa tawbatul muxlisi ak tuubug aji sellal min kabaayir ci bakkaar yu mag yi. Wa tawbatul odooli ak tuubug way maandu yi min saxaayir ci bakkaar yu ndaw yi. Ñi nga xam ne ñi sellal la seen borom, nga xam ne ni tuub nañ, ñoom jullit lañ ba noppi, waaye lii ñuy tuub nag bàkkaar bu mag buñ def la ñu di ko tuub ngir sellal guñ sellal seen diggante ak borom, kooku darajab tuub la.
Kooku moo gën ki nga xam ni dafa tuubi ci kéefër, kooku ko gën a jege Yàlla. Wa tawbatul uduli, ñi nga xam ni waxuma la sax bàkkaar bu mag moom amuñu ko, waaye bàkkaar yu ndaw ndawaan yi ñuy def rek, maandu guñ maandu seen diggante ak seen borom moo tax ñu di ko tuub, kooku it ab daraja la ba tey, am nañu toll foofu. Wa tawbatul aabidi, ak tuubu aji jaamu ja, fil xayraati kay borom yiw bi, mi maa ci la nga xam ne yesu dana ñaawal ko, minal asraati ci ay pakkatal. Ñi nga xam ni defuñu sax ay bàkkaar yu am solo, waaye rëcc-rëcc yi ñuy am léeg-léeg rek ak fakkatal yi ñuy am moom la ñuy tuub, waaye àgguñu sax ci di def saxaayar, kookoo tam ab daraja la ba tey. Wa tawbatu saaliki, ak tuubu aji sóobu ci yoonu Yàlla, liltifaati ñeel ab gestu, min ilalil xal bi ci ràggi xol, wa min afaati ak ci ay gàkk. Ki nga xam ni àggul sax moom ci nag di def ay asraat, weesu na sax saxaayir ak asraat, waaye day def rek léeg-léeg rek mu am ay gestu gestu yu muy def ci xolam rek, mu di ko tuub, kookoo tam ba tey ab daraja la ci tuub. Wa tawbatul waraaye, ak tuubug aji sàmm, fil jihaadi ci wàll yi, mi ma yesuuhu ci la nga xam ne dana ñaawal ko, mu ne subahaati ci ay lënt. Ak koo xam ne ku sàmm la, léeg-léeg li muy def loo xam ni day nattable ba xam noonu laag du noonu rek, mu di ko tuub ngir bañ a dugg ci lu am lënt te seetluwu ko, kookoo tam ba tey ab daraja la ci tuub. Wa tawbatul mushahidina, ak tuubug wooy jàkkaarloo ya, tajri dana daw, min xafalaatin ci ay càggante, min xafalaatil xal bi ci sàggante xol, xaw fa sajri ngir ragal jàq. Ñi nga xam ne ni dem nañ ba am mushahada, nga xam ne àgg nañ nag ca jàkkaarloog seen borom nag, léeg-léeg maanaam rëcc rëcc yi seen xol di rëcc rek, ñu jekki-jekki ni tërët tiit ngir ragal Yàlla jàjj leen wala mu gëdd leen. Tuub gi ñuy tuubaat ngir ragal ñu jàjj leen rek, kooku ba tey ab daraja la ci tuub. Ñi dem ba àgg foofaatam loola danañu di tuube noona. Fabadiroo, na ngeen di gaaw ak tawbatu tuub, wa rushda ak jub, wal tamit te ngeen di sàkku ak rushda jub, min qabli xalqi baabiha ci jëkk tëjug buntam ba. Jaamul tamit yow aji sàkku ji. Wa an wa daata ngay bàyyi an ka ci yow but an ak yeex, maa takasuli ànd ko tayel tayellu, wa dana sul israari ak térek nuur ci bàkkaar bi sidxi ci exsili na nga koy raxas bi sidxi ci dëgg. Wax sili na ngay raxas as dana sal israari térub nuur ci bàkkaar bi sidxi ci dëggal. Fal xaaliku aji texee di ja, aji alku ja, ashaqi yu koy aji texee ji jiddan lool. Man mooy ka nga xam ne xaraja génn na min haadihi dunya ci jële àdduna bi dan bin ànd ak bàkkaar wa xarajin ak bàkkaar ba tey. Min qabli tawbatin ci jëkk ak tuub na sooxin gudde aji sell lil ali ñeel aji màgg ja, ñeel aji kawe ja. Subhaanahu tudd naa selam ko rabban mbir ma muy buur ali bu dee aji kawe lil kursi yi ñeel kursi yu. Maanaam daal tuub ay daraja la def. Képp ku taxee di nag mooy ki nga xam ni tuubul ba dee. Kon nag na nga gaaw tuub te bañ a tàyyel, te dëggal ba sa tuub maase nga tuub tuub gu sell. Ndax képp koo xam ni faatu nga te tuuboo bàkkaar yi nga doon def ba dee, kooku mooy ku alku nga, ku nar a texe di. Darajey tuub boo gisee mu di ko wax moo di nit ñi dañoo yemut. Am na ñoo xam ni seenu baax mi ngi toll ci dugg ci lislaam képp, ñoo gën ñu tuubut nekk ay yéefar. Waaye nag dañoo dugg ci lislaam dong lañ defagoon ci ak baax. Ak ñi nga xam ni ay jullit lañ, waaye ñi ngi def ay kabaayir di ko tuub, muy di naan sàngara, di tuube ci naan sàngara, bàyyi naan sàngara, bàyyi njaaloo, tuub ko. Kooku ku baax la ndax génn na ci lu bon. Waaye kooku ki nga xam ni daawul def loolu, la muy tuub lu ay rëcc-rëcc rek la, kooku ko gën. Ni mu la ko sësalee noonu la daraja yi demee. Ndax boo gisee loolu ñu di ko leeralal moo di boo jàngee Alxuraan, bu dee wax ak yonent bi wala muy wax ak ab yonent naan la jéggal nañ ko bàkkaaram ak ba mu tooñee Yàlla ak ba mu defee nii, su ko defee boo xamut loolu da ngay daal di gis fu ñu lay waxee naan la yonent bi da doon tuub ak Yàlla jéggal na yonent ba ak jéggal na yonent Yàlla di yooyu, nga defee ni maanaam yonent boobee dafa moyoon Yàlla wala dafa defoon lu kii. Déedéet, ñoom ci seen bopp la ñuy tuddee ak mooy Yàlla. Ka gën a baax ci nit yi kese yi, gën cee sàmm la muy def, baaxaay ba du àgg ci lee ñuy tuddee ak tooñ. Loolaa koy gën fopp. Yàlla ci boppam mooy demee noo xam ni ci ka muy waxal, buy wax ak moom na muy demee ci mag mu borom ba jaaw buy wax ak gone, noonu la demee. Nit ki lu mu nekk nekk mag ak lu mu ba jaaw ba jaaw, su baayam dee wax ak moom da koy sàllalu ndax baayam a ko mag.
Waaye teewu koo nekk mag, teewu koo bari at. Suñu borom buy wax ak yonent bi du bokk ak ni ab jullit di waxe ak yonent bi. Fa mu toll moom suñu borom, foofa lay waxe ak fi yonent bi toll. Ndax wax nañu ni fi muy waxe ci suratu Fath naan ko jéggal nañ la sa bàkkaar yu jëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Wax nañu ni masama dégg ci menn mag ci sëriñ Amsatu Jaxate mu wax ni képp koo xam ne bàkkaar yooyu jàppe nga ko bàkkaari tooñ, dafa dégg ko tax nga defe ne yonent bi dafa tooñoon boromam ba mu di ko jéggal, kooku bu ñu la ko jéggalut mën nga cee doxe ba dem sawara. Ndax bàkkaar yi mu doon tuub du ay tooñ yu mu def. Maanaam yéeg gi mu doon yéeg ci boromam ci 20 at yu mujj yi, nga xam ne ni waxtu wu nekk bu jotee day yéeg ci boromam jàll ca kanam, gëm Yàlla ga dolliku, fonk Yàlla ga dolliku, muy tuub, muy xeeb na mu gëmee woon ci ba mu egseegut ci waxtu bi. Tuub yooyu moom lay tuub, moom lañ koy wax naan ko jéggal nañ la ko, waaye du ceege ni dafa tooñ boromam wala dafa def benn bàkkaar. Loolu def nañ ci ay leeral ci yeneen barab yooyu, boo ca àggee dana gën a leere foofa, te day guddal bande bi rek moo tax mënees na ci yem foofu. Tuub daal ay daraja la doon, kenn ku nekk na nga baaxee ak na nga jegee sa borom, noonu ngay tuube. Kii dana def bàkkaar bu muy tuub boo xam ne bii baaxoo kële du egsi ci loolu, du ko jege sax. Kon ñu jàll balaa bande bee gudd. Soo àggee ci pirim déglu mi wala nga dem ci yeneen barab yi nga xam ne loolaa ko tax a jóg, dana gën a gudd loolu. Faslun li aji fasal fil kabaa'ir yi, ci kabaa'ir yi. Kabaa'ir bi mu la waxoon léegi mooy bàkkaar yu mag yi, moom la lay bëgg limal. Kabaa'irul aasina, bàkkaar yi way moy yi, badat feeñ na isrina di 20. Way mage bàkkaar yi, maanaam bàkkaar yi nga xam ni mooy bàkkaar yi gën a mage ci bàkkaar yi nga xam ni soo ko defee moom mel na ni jënd nga paasub sawara. Bu fekkee Yàlla jéggalu la, maanaam jënd nga, jël nga paas ngir dugg sawara, maanaam mooy mën a mooy yóbbu nit sawara. Yooyu 20 la, 20 yëf la yoo xam ne boo ci def rek, bu la ko suñu borom jéggalut, jënd nga kër ci jël nga paak, ñaan nga pàkk ci sawara. Amoon jële fa ña nga xam ne nuquluhum seenug tuxal saxiixatun aji wér la, xadat loolu jub na. Yooyu mooy yan moom lay bëgg lim. 20 yi ma lay bëgg limal nag, benn bu ci nekk rek paasub sawara la. Ko benn bu ci waay def rek jël na billet, dagg na paasub sawara. Uj bun mooy aaw, mooy di def lu baax ba noppi di ko naw, di julli julli yu bari, wala ngay koor koor gu bari, wala ngay joxe addiya ju bari, mbaa ngay jaamu Yàlla rek ay jaamu Yàlla, daal di yaakaar ne nag Yàlla dencal na la fa tuyaaba ju bari joo xam ne ji moom ma nga ngay not di not, bu yomal xiyaamee da nga koy notti. Su fekkente ne noonu nga ko jàppe rek, sukkandiku nga ci sa jëf léegi, sukkandikootoo ci Yàlla, sukkandikootoo ci yërmande, sukkandikootoo ci ramum waaju baax, ci sa jëf nga sukkandiku léegi, jàpp nga ne jàmbaar nga. Kooku kabaa'ir la, ku ko def def nga loo xam ne nii mën na laa yóbbu sawara. Wa kibrun ak rëy. Rëy waxoon na la ko ci Jawhar Nafis, waxati la ko ca Maxaaliqu Niraan, mooy fonk sa bopp rek. Xasadun ak añaan, ma ariya ànd ak ngistal, muxtasatun lu ñu jagleel la nag bil xal bi ci xol. Yent yooyu moom daalan ñeent la yoo xam ne daalan muy ñeent, ñeent la yoo xam ne ci xol les koy defee. Fadri yaa xamal rëy ak aaw ak iñaan ak ngistal. Wabil yadayni nekk na ci ñaari loxo alxatlu rey nit. Am na ci ñeent yoo xam ne nii ci xol les koy defee, ak ñaar yoo xam ne nii ci loxo les koy defee, muy rey nit, misla sarixa kem sàcc, sàcc itam ci loxo les koy defee. Xus sa jagaleef na ko, maanaam wa xus sa jagaleef na bil yadayni ci ñaari loxo alxatlu rey misla sarixa kem sàcc. Ushkuri na ngay sant allazi ki nga xam ne kafaaka fegal na la alfasaxa caay-caaye wala woy saay-saaye. Wa xiibatun jëw, namimatun ak rambaaj, ak lu riba ak lekk riba. Xussat jagaleef na ko bi famin ci gimiñ, mis la xamrin kem am ñoll muy sàngara suri ba moom naa nef na ko. Ñeent yooyu gimiñu ko jagoo: jëw ak fen ak lekk riba ak naan sàngara. Ka akli amwaalil yatimi, waaw, kookoot ci la ba tey, ak niki lekk alali jirim, wal yamini ak giñ, ay lu mu ci jublu alxamoo si ngiñ lu tañu, waxuwate moom xaa un juróom-ñett la. Laa amin duma fen, laa amin duma fen. Shahadatu zori, seere aw fen, maanaam fenoo waaye nit a fen nga ne wax na dëgg, dëgg fekk ku fen nga ne wax na dëgg. Wa qadful musnaati ak xas Way sangewu ya. Saaminatul kabaa'iri mooy juróom-ñetteelu bàkkaar yu mag yi, al mustahjanaat ya di yu ñu ñaawlu. Juróom-ñett yooyu ci gimiñ lañ koy defee. Bu njëkk bi mooy lekk riba. Waaw, bu njëkk bi mooy jëw ak rambaaje ak lekk riba ak naan sàngara ak lekk alali jirim ak ngiñ lu tañu ak seere aw fen ak xas jullit bu jigéen. Maanaam xas ful musnaat mooy fekk jigéen joo xam ne ji ab jàmbur la, jàpp ak njàmbur nga dem dural ko ne ni day njaaloo, jiiñ ko ak mooy Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mbirum njaaloo ci boppam lu mat a tey la, ndax waxuma la njaaloo ci boppam nga def ko, waaye jiiñ ko nit wala nga tuumaal ko ci wala nga ñaaw njort ci moom képp sax, mbaa nga tudd ko lu rëy la loo xam ne ni soo ko defee sax, buñ ko toppee sax mënees na la cee yóbbu yoon dóor la yow mi ko def. Njaaloo daal nekk na lu bon loo xam ne ni moom sori rek mooy li ci gën, sori ko bañ caa jéem a xam dara wala nga jéem caa lijjanti dara mooy li ci gën. Ndax su ko nit dee def sax nga di ko toppatoo wala nga di ko wax képp sax, wax ga képp wala nga nangu ko yëg rek wala nga toog fa di ko wala nga nangu caa fekk dara rek mën na laa yóbbee sax musiba. Gis nga ko, jiiñ ko nit képp, maanaam ni dafa maanduwut rek mën naa yóbbu ci bàkk kabaayir yi la bokk. Moo rey nit la ñuy dendale fii ak naan sàngara ak jëw. Kon lu mat a daw la te mat a wattandiku. Jege fas koy defee sax daal wala nga jéem caa xam dara sax ëpp naa def, waxuma laa nag di ko def. Juróom-ñett yooyu ci gémmiñ lañ koy defee, làmmiñ ña koy def. Si nan njaaloo liwaatun ak jëf-jëf yi waa Lóot bi firoojihim ci seeni pay faqat dong xussa jagaleef na ko, xussa jagaleef na leen ko. Fa man maa la ko jàng na ilayhima ci ñoom ñaar saqata rot na. Maanaam ñaar yooyu moom ci pay lañ koy defee, muy njaaloo ak jëf-jëfi Lóot. Njaaloo mooy sëy ak jigéen ju dul sa soxna wala jigéen ji sëy ak góor gu dul soxnaam wala ñaari góor ñuy sëy, muy yëfi góor jigéen ni nga xam ne noonu la nit yonte Yàlla Lóot ya doon def. Kooku moom moo gën a doy waar sax njaaloo, ndax moom ku ko def fokk des lay rey moom itam. Maanaam góor guy sëy ak moroomum góoram muy yëfi góor jigéen, kooku képp ku ko def dañ laa war a jam rey la nga dee. Mooy ni nga xam ne la nit yonte Yàlla Lóot ya daan def. Xese bi day gudd moo tax du xaj fii, dañ koy tëb. Fa haadihi yile yu yowun 16 la minal kabaayiri ci bàkkaar yi. Daa bàyyi ko fa ma bi ataxa feeg jaayoo ko bi baayirin di aj mu ni fa ma bi baayirin déet ngay aji baax maa bi ataxa maa bi atoo feeg jaayoo ko, feeg bàyyi woo leen rek doo baax, loolu rek la ci jublu. Fa ma bi baayirin déet ngay aji baax maa bi ataxoo feeg jaayoo ko de, feeg jaayoo jaay bàyyiwoo yooyu jaay leen rek doo baax. Falaa tamit bul jàng ilaa layaadin jëm ci dara min ha ci ñoom. Wa jumlatal asraari mboolem boot yi sun xaa na nga ñoŋal ko fii ka sun xaa na nga ñoŋal ko fii ka ci yow. Amal la ti ndaal la nga xam ne amat matale na jami al jismi mboolem yaram bi fa arbaun ñeent la. Xaawil na nga sàkk ko ajal la xismin ngën jaa, na nga sàkk ko ajal la xismin ngën jaa rëy cër. Maanaam 20 la la waxoon, léegi 16 moom la la limal, wax la ne la ñeent yi ci xol lañ koy defee, ñaar yi ci loxo lañ koy defee, muy 6. Juróom-ñett yi ñu di ko defe ci làmmiñ ak gimiñ, muy 14. Ñaar yi ci des ñu di ko defe ci pay, muy 16. Mu war a des ñeent ci 20 ba. Kon ñeent yi moom la lay bëgg limal. Mu ne la uquuqul waalidayni, tooñ sa ñaari waajur, wal firaaru ak daw min sax fi man ci sàppes ña nga xam ne jumlatuhum seen mbooleem shiraarun ay ferñeent lañu, wala nga ni shiraarun ay saay-saay lañu, muy yéefar yi, wala bu fekkee shiraarun ay ferñeent lañu, Muy ñu tàkk ni sawara ngir tàng ak mer, mu jublu ci ñuy xeex. Salisuha, ñetteel ba, ifsaadu maalil muslimi, yàq alali jullit. Rabiuha, ñeenteel ba, tarku salaati, mooy bàyyi julli. Fa alami, xamal. Ñeent yooyu mooy ñeent yi nga xam ne moo mottali 20 kaba bakkaar yi: tooñ sa ñaari waajur, ak dawee ci sàppes xeex, jullit yi ak yéefar yi di xeex, nga dawee ci sàppes yéefar yi, daw, xeex bi metti rek nga daal di daw, kooku kabaa'ir la. Yàq alali jàmbur, kooku alali jullit, kooku kabaa'ir la ba tey. Bàyyi julli itam ci kabaa'ir la ba tey. Ñeent yooyu, benn boo ci def jënd nga paasub sawara, bus la jéggalu jënd nga bàkk. Maanaam yàq alali jullit nag mooy lu mel ni fekk ku ji gerteem ba muy ënk, nga jaarale ak jur ci kaw, wala nga aw ceeg sa wata wala sa kii, loolu mën na koo tekki. Ak yàq tabaxub jàmbur, wala lu loo xam ne daal yëfi jàmbur la, ab jullit ko moom, nga dem def dara ca wet ga, wala nga yàqal ko ko ba lor ko, kooku kabaa'ir la.